Moment bi li may yëg, waa mbégte rek laa yëg, yëguma leneen lu dul mbégte franchement, parce que dañuy ñaan suñ borom rek mu di ñu jàppale, parce que ndogalu Yàlla jaam mënu ci dara. Ñun liñ am mooy di choisir, mais Yàlla la ñuy bàyyi muy dogal. Bu Yàlla di dogal nag naan dinañ jaar ci 200 nit, ñun jaam lañ, dañuy nangu ndogal. Du ñu neex, mais dañuy nangu ndogal bi. Waaye dinañ góorgóorlu ba fu ñu jaar dinañ fa def loo xam ne bu fa jeeg jaaree, bu ko jéemee sax du ko mën. Mooy sëy te Yàlla tax, jàpp nit ñi te Yàlla tax, ànd ak def ak ñoom defu nit, jàpp leen jàppi nit. Waaw, ba tax na tey yëg-yëg bi may am mooy yëg-yëg bi may yëg toujours rek bu jigéen amee borom kër, mooy mbégte rek, parce que loolu moo jaadu. Mënuñu ni dootuñ ci dugg, duñ ko wax, parce que ay jullit lañu. Parce que boo nee dootuma ci dugg rek, mooy yaa ngi weddi suñu borom. Ay nattu yu ñu Yàlla di teg la, saa yu ñu ko tegee dañu koy nangu. Te buñ demee ba fàtte yi tamit, franchement, buñ gisee ku baax it wala kuñ am yaakaar, dañ ciy dugg, ndax Yàllaa xam ku baax. Moo tax maa ngi kontaan di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ bés bu mel nii borom kër, Yàlla may leen ko. Ñi ci nekk nag, Yàlla saxal leen ci. Ñi nga xamante ne nii Yàlla da leen teg natt, ñuy dugg di génn, buñ ko def du defet du gàcce. Góorgóorlu leen ba fu ngeen jaar def fa loo xam ne bu ñuy lim jeeg yu baax yi wala jigéen ñiy sëy, dinañ leen ci boole. Sëy nag bakkan la, suñ borom lu mu ci namm rek mooy am. Ba tax na bii ñi ngi ñaan suñ borom bi Yàlla na nekk suñu dernier jëkkër ci barki Seydina Mohamed. Loolu rek la ñu bëgg. Di ñaanal suñu waajur yi jiitu, suñ borom def ci ñoom ay xéewal, tawféex foofu ñu nekk, yóbbu leen àjjana ak kuñ fa fekk, ku leen fa fekk. Di sàkku nag ñaan ci ñoom, parce que seeni ñaan am na solo ci ñun. Di wax nag jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall, kenn du Serigne Saliou Mbacke. Sant nañ bu baax borom Touba. Ay jullit lañ, ay jullit lañ, dañuy nangu ndogal, dañuy nangu nattu. Ba tax na ñi ngi bàyyi lépp ci loxo Yàlla suñ borom bi. Di nuyu nag toute la famille Diouf, ñoom ñi nga xamante ne macha Allah ñoo bëgg jaxasoog man, ñu bokk famille, man itamit ma bëgg a jaxasoog ñoom, bokk ak ñoom famille. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla xool li gën mu def ko sama digganteeg ñoom ci barki Seydina Mohamed. Dénk naa sama bopp Serigne Saliou.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people, ah.
DK TV.
Connecté wu leen.